Ñu gis constat bi, joxuñu sax importance su champion. Est-ce que am na ñoo xam ne jàpp nañ ne beach soccer am na championnat sax?
Waaw, am na ñu ko xamul moom.
Voilà, am na ñu ko xamul. Peut-être loolu tamit yéen am ngeen ci wàll. Tey boo leen toogee, yéen joueurs yi, ngeen gis seen jeune frères yi nekk ci yéen aussi, da ngeen war a def le tout pour médiatiser ko. Fédération bi dem wax ak ñoom, ñi yor mbir mi daal, ngeen waxtaan ak ñoom, ngeen ne da ngeen bëgg yéen tamit ñëpp xam leen, parce que c'est le minimum. Ndax moo lay ubbil ay bunt yoo xamante ne fi nga toog du la ko ubbil, comprendre nga? Loolu laa bëgg nga expliquer ñu tuuti.
Si gars yi ñi ngi si, ah, on mun naa ne surtout fédération, ñoom ñi ngi si, parce que boo xoolee beach soccer année yi passé moom, saa yi da ngay romb si mbedd bi sax kenn du la xam.
Xamuñu la.
Xamuñu la woon, voilà. Mais par rapport ak année yi, comme lu may wax rek, ñun Augustin Senghor moo ñu mës a jàppale. Gars yi dañ daan toog nii, kenn xamuñu, kenn faalewuñu.
Te da ngeen am relation extraordinaire ak président Augustin Senghor.
Parce que moom depuis lors moom mi ngi jàppale, gëm gëm sport bi, teg si tànk di ñu buux ba tey jii nii. Boo gisee lii yëpp ñuy am, moom moo ko waral. Résultat yi def yëpp, gars yi parfois sax dañ naan nañ jouer pour moom, parce que sacrifice yi muy def tout le temps, tout le temps il a été là présent, même bu ñu médiatiser wul. Moom mi ngi fi di ñu jàppale, gëm ñu. Am na sax ay kàddu yoo xam jotoon nañ ko am 2018, ku si mel ni monsieur le ministre Ablaye Sow, moom dafa ñëwoon nañu carrément: man je vous connaissais pas. En 2018 dañ man musuma leen xam.
Pour être franc moom, depuis ay 2010 yooyu nit ñi xamuñu, pour être franc.
Moom dafa toog nañu man musuma leen xam, xaw ma leen woon, bëgguma leen woon, mais ba ma leen gungee, ma gis ni ngeen di daj.
Am jom.
Voilà, mu ne bis ni ki day jàpp naa leen, te boobu ba léegi moom tam mi ngi ñuy jàppale.
Ndeysaan.
Donc mu nekkoon loo xam boo xamul rek da ngay dégg rek, mais da nga naan sama yoon nekk, mais bis boo gisee li ñuy daj, nga ànd ak ñun xam, après di nga mën a comprendre. Moo tax Augustin ni mu ñu jàppee nag ba ñeneen ñi bu ñu gisee tamit, ñoom tam ñu ngi ñëw tam di pousse, duñu si jàppale daal.
Ok.
Te je pense d'ici quelques années ça va évoluer.
Waaw, comme li Raoul wax rek, donc je pense que Augustin, lépp lu ñu waxaat si moom rek ay répétition la, parce que ñun amuñu fayam. Comme niñ ko Raoul waxee, bi ñu kenn gëmul, moom moo ñu gëm. Donc bi ñu kenn gëmulee, moom moo ñu gëm. Donc kooku sacrifice yu mu def pour ñu ñëw si niveau bii nii, donc ñun amuñu dañ gàcce ngalaama rek lañ ko mën a wax. Donc beach soccer, donc maa je me rappelle sax si élection yi nii, su ma defee statut Augustin, ñu naan non, sa statut warul a may ngay nekk fii di kii. Man leen ho moom laa faral. Augustin bu plongé, je plonge, parce que nii da ngay sincère. Donc koo xamul noo koy def, na mu la def a tax de loolu la ñuy wax. Donc Augustin ni mu ñu def moo tax ñun dañuy gore ànd ak moom ba dee rek. Waaw, parce que duñu gën a gore. Donc taxaw nañ ba fu taxaw mën a yem. Donc moom ak la fédération dañ leen di remercier. Daa loo jox benn anecdote finale bi. Finale Coupe d'Afrique bi ñu naak Mozambique. Augustin bu mu ñëw dafa accidenté. Loolu gars yi dañ koy nëbb.
Mooy final Mozambique bi.
Coupe d'Afrique.
Fii nii waa ci Mbour.
Otom dafa accidenté, def tonneau, ñu évacuer chauffeur am.
Ah bon?
Mendes, ñu évacuer Mendes, moom mu ne day ñëw stade pour ñu nëbb ñu affaire bi.
Augustin.
Augustin Senghor.
Mooy seen final bi bu baax, mooy le 29 mai.
Dama ne Augustin Senghor dafa accidenté suñu jour final bi, otom dafa këppu. Mun na bëgg a ñëw. Donc ku Ndax bëgg ñu wax mu ne day ñëw assister à la finale.
bëgg leen rek.
Ñu évacuer chauffeur am hôpital. Moom mun na ba ay blessure am yëpp ñëw.
Ndeysaan.
Nit mënul woon xam ne Augustin dafa accidenté.
Ah, man Waaw, dëgg la, ñëw na, yéeg na, dem toogi.
bu la ko waxul doo ko xam. Waaw, donc ku mel noonu, xam nga def sacrifice yooyu, accidenté, forcé ñëw pour assister finale bi, kooku nit kooku ñun amuñu fayam. Donc kooku lépp lu mu nekk, buñ ci nekkulee rek duñu ay gor. Te buñ ko fësalul aussi duñu ay gor. Donc lii rawul waxaat président Abdoulaye Sow 2018 bu mu koy wax. Man l'homme véridique laa koy tuddee. Parce que depuis boobu nee na bu amee kenn ku leen gëm, Augustin la woon. Mais man à partir de tey Gëm naa leen.
gëm naa leen.
Te boobu ba léegi mu ngi jàpp aussi, bàyyiwul. Donc ñooñu am ñu seen fay. Donc te et puis gis nañ ñuy def, ñun bu fekkoon amuñu ay résultats sax. Ok, mais beach soccer, donc je pense
que nekk ngeen cinq fois champion d'Afrique, kenn mësu leen recevoir.
Six fois.
Mais Yàlla dogal ni sixième fois bi la leen Macky Sall recevoir fii ci palais bi.
Waaw, xam nga àddina mooy li ñuy wax rek, lu jot yomb. Des fois di nga xëccu benn mbir fekk jotagul. Donc moo tax ñun ay croyants lañ, loo am rek da nga koy sante Yàlla. Moo tax booy ñaan da ngay ñaan lépp luy ñëw rek da ngay ñaan mu gën. Des fois di nga xëccu benn mbir fekk gënul si yow. Boo ko forcé rek, boo ko jotee doo ko jariñoo quoi. Donc dañ doon ñaan loolu, donc mu jot muy mu yomb. Donc lu jot yomb, donc jotoon na.
Donc président recevoir ñu aussi, jox ñu raaya boo xamante ne nii ilaa yow mi diin nit dina dund ba dee du ko am. Donc nit dina dund ba dee du ko am, Ordre national du Lion du mérite. Donc loolu defe naa ne grade mënu koo gën a kawe. Donc loolu gàcce nga laam, te loolu lépp aussi Augustin mi tey, donc loolu daf si fier parce que loolu la ñu bëggaloon aussi, parce que gis na coono yi ñu doon daj et tout. Donc voilà quoi.
Raoul, croyance boobu ñu gis ko ci seen groupe bi, parce que même bu dul dara fréquenté naa leen, damay dem seen regroupement fi ngeen nekk, gis waxtu julli bu jotee yéen ñëpp yéen a ngi julli. Xam nga boo leen gañee coupe sax génnoo leen boog dem soirée ji wala baaleeg yooyu noonu. Loolu ku ko inculqué si yéen ñi ñëpp, yéen groupe bi, tout le temps vous êtes ensemble?
Bon, je pense que comme ni nga wax rek, ñun ñëpp ay jullit lañ. Donc avant tout am na lu ñu war, mooy lépp lu munte xew rek dañuy sant Yàlla. Donc je pense que loolu c'est la base et c'est aussi une obligation pour ñun en tant que des musulmans, surtout au sein du groupe. Te l'image aussi, lu tax sax loolu di madame, dama naan coach bi la. Parce que boo xoolee ñun suñu coach du caaxaanee julli. Ay wóor yëpp du ko caaxaanee.
Moom la mooy base bi seen relation boobu.
Parce que boo xoolee moom.
Match yi bu jeexee sax da leen di réunir.
Merci beaucoup, moom moo nekk ci kaw.
Ngeen di ñaan.
Mais du caaxaanee sax yi fi diine da moom sax da koy wax parfois. Danaa mun naa def lu ne, mais affaire diine moom je parle même pas. La religion, c'est la religion. Du ko booleeg dara. Moom diine moo jiitu léppam. Waxtu julli bi jotee day dem julli ji. Waxtu lii bi jotee day dem defi ji lii. Bañ na ba même buy programme entraînement day bàyyi xel. Buñ jullee pare rek dañu wàcc dem julli, 17 heures dañuy entraîner. 16h30 julli ñu dem. Maanaam moom lépp day programme jaamu Yàlla.
Ci heure am, waaw.
Voilà, doog a dem ci heure am, parce que moom noonu la mel. Nit koo xamante ne moom fooyewul diine la. Donc loolu ñun buñ koy gis si moom, après daf ñu gën a Njiit dafa am solo boor boobu.
Kon njiit dafa am solo.
Parce que ñun buñ gisee muy doxalee noonu, après ñun même buñ doon def 50 sax dañuy gën a am jom ne xaaral ñu def 100. Parce que ñun suñu njiit nekkul koo xamante ne nii lay def, nii lay def, dafa strict si li muy def. Donc ñun tamit day xaw a nekk suñu référence. Moo tax boor boobu moom mun naa ne image am rek la ñuy xaw a topp.
D'accord.
Voilà.
Moom moo tax loolu yëpp moo ko waral.
Moom caaxaaneew ko moom.
Arsène, yow yan relation ngeen gis nañu bu particulière nga am ak coach boobu di Ngalla Sylla, mu nekk nit ku baax aussi, yéen ñi ñëpp, mais yow aussi dafa xaw a spécial seen diggante, lu ko waral?
Waaw, Ngalla, waaw, dañu yàgg. Xam nga nit moom boo leen yàggee, xam nga ànd bi dëggu, sincère, ngeen joué ndoo. Xam nga depuis 2007, xam nga 2007 du benn jour.
Moom moo doon joué.
Waaw, donc première compétition ñoo ko àndoon. Ñuy joué di joué, àndandoo di àndandoo ba 2015. 2015 moo takkoon capitaine. Ba 2015 moo takkoon capitaine, mu raccroché 2015, tikki capitaine bi jox ma. Donc 2015, donc 2016 ba tey maay capitaine bi.
Kon moom moo la ko jox main à main.
Waaw.
Amul lu ñu waxtaan ak yooyu. Moom moo
Waaw, parce que man équipe nationale man bàyyi woon naa 2015, dama bàyyi woon pour dem. Parce que nu mu demee woon la, amoon naa fi ay problème ak Chita boobu. Chita moo yoroon équipe bi aussi. Chita mu ne soxlaatuma, mu ne dàq na ma.
Nga mer?
Non, Chita moom moo xool mu ne doyal na si man. Xam nga 2015 Chita moom indi si équipe bi en 2007. Mais 2015 daf ma dàq. Pas dàq bon, doyal na si man quoi, loolu la wax donc.
Gis na leneen daal.
Waaw, gis na leneen. Ok, amul problème. 2015 mu def ay présélection, bu ñu jógee Coupe d'Afrique, après ñu dugg si début 2016, Sita def ay présélection. Boolewu ma si quoi. Après booy ñu ngi ma doon oo sax lu tax Sita boole man la Sita comme nee na doyal na si man, léegi gis na leneen, amul problème. Après man dama préparé woon pour dem États-Unis. Après quelque temps tuuti Ngalla woowaat ma. Ne ma fédération kii nañ moom lañ jox équipe bi léegi, moom moo yor équipe bi. Ma ne ko non, man comme Sita dana doyal na si man aussi. Donc amul problème quoi. Ban mu ne ma non, man maa la soxla. Je suis l'entraîneur, man maa la woowaat nga ñëwaat. Donc mën naa ne à partir de 2016 ba tey jii bu ma nekkaatee si équipe bi, Yàlla ak Ngalla la. Nee ma damay soxla sa expérience ak tout affaire yooyu di ñëwaat. Ngalla presque mën naa ne année bi yëpp presque masu duñ toog, buñ toogee maximum maximum 2 jours la ñuy toog waxuñu téléphone. Année bi yëpp laa la wax. Moo tax damay excuser wu jabaram. Waaw, damay excuser wu jabaram. Donc mami des fois day tëdd sax ñuy wax téléphone. Day tëdd sax ñuy wax téléphone, xam nga. Donc mooy li ma wax rek, daf ma jàppee comme Mamadou Sylla. Xam nga ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Mais relation yi ma am ak Ngalla, Ngalla amu ko ak Mamadou Sylla. Li ma xamal Ngalla, Mamadou Sylla xamal ko ko.
Ki mu bokkal ndey ak
Ku mu bokkal ndey ak baay xamal ko ko. Kooku donc foofu relation bi mooy loolu, makaaraka la daal. Xam nga terewul nag bu liggéey jotee dañuy liggéey. Des fois nag relation bi ñu am des fois day déranger. Parce que moo tax man su may def benn damay def 10. Waaw, parce que Coupe d'Afrique bi boo xoolee Gaa ngi doon kaas rek, woy nekkul ci forme, coach bi daka ragal, nangam nangam.
Te boobu xamuñu woon ne da nga blessé aussi.
Ñoom ñii
Mooy si kii bi, sa tànk boobu ñu defoon chirurgie bi aussi.
xam nga Gars yi di wax di kii, ma ne amul problème. Woy coach bi naa moom lu ko neex lay def.
Daa far ci yow daal.
Waaw, te ku ñëw entraînement gis na li may daj. Donc defe naa ñoom rawul ay seede lañ. Man ku ñëw entraînement gis na li may daj. Je me donne à 100 % parce que su ma bàyyeekoo tuuti rek dinañ ne voilà relation ak coach bi.
Xaritam la.
Donc même les présidents de beach soccer, président club yi, ñoom ñëpp compétition bi ku nekk li nga wax dégg naa ko.
Ñoom lu si seen yoon.
Waaw, mais mooy li may wax rek, coach bi daka ragalaax. Nekkul si en forme, warul góol. Ba ñëwaat ba si ngaala, ma ne ko bul tiit, bu ragal, ma waatal ko, xam nga. Donc ndëkk xam nga wax bu àgg moom, wax bu àgg suñu borom la neex. Dama ko waatal, ma ne ko bu Coupe d'Afrique bu commencé, man damay jël meilleur goal. Ma waatal ko, ma ne ko bul am benn souci. Wax yëpp maa ngi koy dégg nag.
Nga jël ko
Mais comme maa jiite, xam nga boo jiitoo moom da ngay boole li la neex ak li la naqar yëpp, xam nga, nga gérer. Mais xamoon naa ne bu compétition bi commencé, donc leneen la ñuy wax. Donc moo tax bi ma jëlee meilleur goal bi bettu ma aussi, parce que aussi liggéey nañ ci, daj ci ay coono yu métti.
Te sa tournoi Coupe du monde bi tamit moo tax ñu nominé la trois meilleurs gardiens.
Donc xam nga boo demee ba ñu nominé la top 3 mondial, donc defe naa ne dootoo fi nekkati, xam nga. Donc liggéey bi day gën a yokku, te loolu sérieux moo la koy may. Man wax naa leen ko, nee naa leen Alseni Ndiaye wax si moom nii yomb na, mais nee naa la Mame Seydi wax naa ko le deuxième gardien. Def un bon Bu baax, macha Allah.
Def na tournoi bu baax Dubaï.
Moom le futur laa koy woowee. Nee naa ko boo ma bëggee remplacer dëgg dëgg dëgg, il faut ngay teel a tëdd. Sa nafsu da nga koy jël.
Yemale ko daal.
Nga tekki ko fële. Xam nga man xam nga laa gëj a dugg boîte 2012 xaw ma 2013. Yàlla xam na ko. Laa gëj a teg suma tànk boîte 2013 xaw ma 2012. Laa gëj a teg suma tànk boîte. Du ma dem ay boîte, du ma dem fenn. Entraîner.
Dem tëddi.
Dem tëddi fajar, yow julli, su may tëddaat ma tëddaat, lu ma amee lu may lijjanti la. Wax naa ko maam Seydi, nee naa ko ki may remplacer dëgg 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 du comp.
Sacrifice lay.
Waaw, sacrifice lay laaj. Li Yékini doon wax naan ki may daan il faut muy jóg fajar. Man ki may remplacer il faut muy jóg fajar di entraîner. Xam nga, jël ay cambis, ay affaires yooyu yëpp tegee ko nele. Parce que constance nekk si kaw yomb na, mais tegu fa yàgg fa, xam nga, moo jafe quoi. Donc te boobu tey Yàlla ak ñuy suturaal aussi. Donc du loo xamante ne ni dañ koy ndamoo. Ndimbal suñu borom la. Fii kenn mënul, ku Yàlla dimbali rek ko fi nekk. Donc dañ ciy santaat Yàlla bu baax. Moo tax luñ ci mën gën a góorgóorlu rek dañ ciy góorgóorlu. Après li si des nag moom dañ koy bàyyi ak moom suñu borom après, voilà quoi.
Kontaan nañ trop, ñu ngi leen di jaajëfal. Raoul, ñu bàyyi la nga tàggatoo, sa mot de la fin aussi, bu amee message booy lancé.
Bon, xanaa remercier waat ñëpp, ah. Di remercier internautes yi ñu doon suivre ñëpp Sénégal 7. Ñu leen di jaajëfal lu baax. Di jaajëfal aussi sénégalais yëpp xanaa rek. Di la remercier aussi si invitation bi ñu Merci.
Ñoo ko bokk. Ok, Alseyni, sa mot de la fin.
Waaw, donc di remercier waat ñëpp. Donc di la remercier Lalia si invitation bi. Waaw, di la wax léegi Lalia beach soccer bi. Donc di sant ñëpp, donc di gërëm ñëpp aussi. Donc di remercier waat encore la Fédération sénégalaise de football bu baax si taxaw bi ñu taxaw si année 2021 bi yëpp, si année yëpp sax, mais 2021 c'était particulier parce que préparation yi ñu am si 2021 bi mosuñu ko am si beach soccer. Donc chapeau à maître Augustin Senghor. Donc di remercier aussi le président Abdoulaye Sow, man moom mooy suma président. Donc di ko remercier, di ko ñaanal donc si li mu jëm yëpp. Waaw, si lépp lu mu dugg Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Donc lépp lu mu nekk ñun, man moom Alseyni Ndiaye, lépp lu président Abdoulaye Sow nekk, man maa ngi ci dem ba jeex.
Ci Augustin lu mu
moom suma waay wax Augustin. Donc di ñaanal équipe nationale A donc ci Coupe d'Afrique bi ñu jëm.
Ak match bi ñu amal tey aussi contre Togo.
Tey Yàlla ñu Yàlla may ndam. Donc mais ak Coupe d'Afrique bi ñu jëm, échéance yu nar a metti la. Donc di ñaan Yàlla ñu Yàlla suturaal, ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim ak liñ ci yaakaar yëpp muy coupe bi, Yàlla nañ ko Yàlla may bu ñu jël ko, ñu boole xol yi. Donc di may dédicace, di remercier aussi célibataires yi ñoom ñëpp, waaw.
Loolu lan moo tax nga yeb célibataires yi?
Waaw, man moom
Te yaa leen jiite nag de.
Mooy capitaine.
Mooy capitaine bi.
Man, non, man du ma célibataire, man célibataire spécial la. Donc waaw, di remercier gars yi. Donc di am ñoo xamante ne nii il faut que ma nuyu leen, remercier leen, di remercier Aïcha la Lionne, di remercier, di féliciter, di encourager aussi ñaaña. Donc si waaw ko battante boobu noonu. Waaw, donc di ko encourager bu baax. Donc di wax Cheikh Gaye, Cheikh Ngenda aussi, Yàlla dimbali ko ba mu takk jabar. Waaw, xam nga, donc Raoul Mendy imam, Waaw, Imam Youm bu Dubaï aussi ñu ngi koy remercier ak sëñ Moussa. Donc ñu ngi leen di remercier ñoom aussi si taxaw bu ñu taxaw Dubaï. Donc di leen remercier bu baax a baax a baax. Donc di remercier waat Sénégalais yëpp ñi ñu doon ñaanal, remercier famille bi, xam nga sama ñees yi, xaaral ma kii leen, may leen dédicace ñoom saa si mati.
Aïda bu may invité añ.
Aïda, waaw, Aïda moom.
Waaw, kooku moom borom baax la.
Waaw, Aïda moom dama koy teg spécial moom. Aïda moom, xam nga rek, moom dañ koy baax suñu borom rek quoi, parce que rawul aussi. Donc di ko remercier moom tamit aussi si conseil yu may jox. Ñoo bokk ndéeg, ñoo bokk lépp, mais li ñuy waxtaan si àddina dafay romb coéquipier. Waaw, ay frère lañ. Donc lépp lu baax lu mu xam, lu mu xalaat, moom moo koy wax. Muy moom, muy ay Mamour Diagne, parce que beach soccer famille la. Donc lépp lu baax loo dégg da nga koy xelal sa morom wala affaire yooyu. Donc di remercier équipe bi ñëpp, staff bi yëpp, donc di remercier ñëpp, di leen sant, di remercier aussi le kiné Malick. Encore une fois, donc sama loxo bi, donc jàpp na si bu baax. Donc d'ailleurs je pense que ni sax war naa def opération épaule bi. Donc di ñaan Yàlla rek, waaw.
Jàmm.
Waaw, Yàlla.
Mais fàtte nga sa star bi de, Pape Mar.
Waaw, Pamar. Pamar, waaw, Pamar. Et puis di ko wax ne na bàyyi fecce yi muy jàngal gars yi. Xam nga gars yi ay yaaram lañ, mais nekk fi di jàngal gars yi ay fecce. Pamar na bàyyi yooyu. Donc di remercier ñëpp.
Yow Pamar moom da nga kaa sonal. Man moom dama koy nuyu, sama xarit boobu, sama doomu ndey Pamar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di jaajëfal internetu Sénégal 7, di la remercier Alseyni, di remercier aussi Raoul ci déplacement bi, ndax à 7 heures moom c'était pas facile, mais def ngeen sacrifice bi ñëw fii. Di remercier internetu Sénégal 7, di leen jox rendez-vous semaine prochaine sur Sport 7 ak d'autres invités. À la prochaine.
Bu wóor. Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur